Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon nañoo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kattan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xeñtu Serigne Touba ba xam kan mooy Serigne Touba, loo ko gën a xeñtu, gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene liggéeyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسد براي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu dolli tawfiix ak jàmm ak sutura ci réew mi. Di jiital nag ki nuyoo boobu ak ñaan gi Cheikh Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu Borom bi subhanahu wa taala mu yokk aw fanam lool te dolli wéram, ba lépp lu mu naan fas ko yéene liggéeyal islaam mu defe ko nu faw njortam ak njorti mbooleem jullit ñépp. Bu ko defee nag, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen télé bu mag bii di Nourou Darayni Xidma. Fu ñu fi mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci fàttalente jotaay yi nga xam ne mooy am ci daara ji rek, muy fàttalente ci ku jëmmi ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, nga xam ne di ko waxtaane rek doy na sëkk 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 ab liggéey, ndax dañoo gisee sul ci kaw suuf lu gën a màgg, lu gën a kawe waxtaane jëmmi Serigne Touba Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Ndax kat suñu Borom bi subhanahu wa taala moom moo bëgg ku waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bëgg itam ñuy waxtaane Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Ngir lan? Ngir waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu, mbokk yi, mooy li nga xam ne mooy bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bi daa wax ne suñu Borom bi subhanahu wa taala de dafa bëgg njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam cofeel goo xam ne mbindeef yépp la bëgg moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye ni mel nag ci digganteem ak yonent bi alayhi salaam ci mbëggeel da ko beral loxo. Mu wax ne nag mbégteem la soxla saa su nekk muy am. Moo taxoon mu bokk na ci raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi, bokkoon na ci la ko sabab mooy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàkku gu mu sàkku jëmmi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye nag nañu xam ne itam mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu kon nga xam ne mooy jëmmi Serigne Touba, nga xam ni waxtaane ko day bégloo yonent bi, di waxtaane Serigne Touba mooy bégloo itam Yàlla. Ndax sama Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ci làmm yonent bi alayhi salaam, ci jaarale ko ci sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay bindam, mu ne suñu Borom bi subhanahu wa taala def na ëllëg yowmal xiyaamatul akbar daf may puukare woo man Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye yonent bi alayhi salaam, buñ demee ba bis ba nga xam ne kenn ku nekk soo gisee sa yaay da ngay daw, soo gisee sa wajur da ngay daw, soo gisee sa rakk daw, soo gisee sa soxna daw, ngir lan? Yaakaar ne am na àq joo ko ameel. Nee na bis boobee de man Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bis boobee suñu Borom dana ma puukare woo, waaye bis boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma puukare woo. Ndax bu kenn ku nekk dee jàq, kenn ku nekk di tiit, kenn ku nekk naan kan moo may dimbali ci njàqare lu toll nii, keroog nee na yonent bi alayhi salaam képp mooy mën a jóg, mooy mën a jóg sallallahu alayhi wa sallam ngir xettali xeet wi, xettali jaam ñi. Waaye bu boobaa nee na bu ñëpp dee laaj loolu, Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi du jóg, waaye man Ahmadou Bamba, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, maay jóg. Ngir lan? Ngir man kat la yonent bi alayhi salaam di puukarewoo ci kanamu nit ak jinne ak malayka ne moo yéen bindee fi Borom bi subhaanahu wa taala, mbooleem lu suñ Borom mos a bind, ndax mos ngeen a am liggéeykat bu mel ni kii di Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba? Nee na kenn du wuyu ni naam, waaye ñëpp dañuy joxe ngànt, xam ne ki ko am daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu puukare la ak mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom jëmmi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Waaye mu mel ni itam amaat na beneen bayit tamit bu koy firndeel, boo xam ne waxtaane Sëriñ Tuubaa day nekk mbégte moo xamante ne si ni luy sax la. Loolu li koy firndeel, da nga dem ci Xaatimatul Munaajaat, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, da nga koy dégg, da nga ko fay dégg muy wax ni Kafaaniyal baaxi almamaata charmada wa bi baqaa'i yashuru ahmada. Loolu bayit la boo xam ne bu bari ay seesew la, waaye bu gàtt la ci noo ko mën a déggee. Waaye dafa mel ni kon moom ak dundam, moom Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, ak nekkam jamono, daf ne dama fi nekk nekk goo xam ne lu éternel la, ndax kat Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji, mooy l'éternel, moo ma fi des loo man Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba. Waaye loolu du bit bi tax ma bëgg a wax. Li tax ma bëgg a wax mooy des gi nga xamante ne moom nee na da ko fiy des. Nee na li tax suñ borom des desal ma fi, yow mii nit te bëgg a xam, Sëñ Tuubaa nee na mooy sama des gi, des gi ma fiy des dafa nekk mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax sama borom subhanahu wa taala ne yow Ahmadou Bamba da nga fiy def, da nga fiy des, ndax isa katabtu tasamal muxtaaru. Léeg-léeg nga dégg ko mu ni saa yu ma jëlee sama xalima sëpp ko ci sama daa di bind rek, njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam day bég. Mbégte moomee nag du nekk luy dagg. Nee na moo tax suñ borom ne yow yonent bi, lu lay bégloo loolu duma ko dakk mukk, te yow gis naa ni Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo lay bégloo. Léegi nag kon ak dundam du nekk luy mën a arrêté, luy continuer di wéy la. Moo tax kon waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu lu mat a bàyyi xel la. Ndokk nag ñun bi nga xam ne suñu borom dogal na ñu bokk ci njabootu sëñ bi ba pare, doon ñoo xam ne daañu dugg ci bayit bi nga xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne waxtaane di ma waxtaane moo gënal Yàlla, di ma waxtaane moo gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen lu mooy loolu. Kon loola lu am solo la. Moo tax kon nañ ñun nañu sant Yàlla bi ñu bokkee ci njabootu sëñ bi. Sëñ bi boole na ci boppam, ndax bëgg cee bokkit taxul nga bokk ci, ndax xayra xayra xayraatin rek moom mooy sëñ bi nee na damaa fekk li yonent bi tànn sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, ma ne du ma tànn ci leneen loo xam ne yonent bi tànn ko, ma tànn ci biir tànneef yonent bi. Moo tax kon nekkaat soppeeb Sëñ Tuubaa, nekkaat taalibeeb Sëñ Tuubaa, loolu itam par du mérite, waaye chance la loo xam ne Sëñ Tuubaa lay bëgg a boole ci boppam rek nga bokk ci. Moo tax kon la ko waykat ba waxoon rek, nga xam ne boroom xam-xam la woon, di xaafis, di nitu Yàlla boo xam ne ku màgg la woon, nekkoon ci beneen nag ci suufi yooyu la bokkoon, waaye nekkoon ci beneen nag, beneen wàll bu bokkut ak bu sëriñ fi sëñ bi féete woon. Waaye moom ba mu demee ba nemmeeku sëñ bi ci xam-xamam, ba xam jëmmi Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg mooy kan, daa bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw jàpp sëñ bi, topp sëñ bi, ndax xam na ne kii ku ñuy topp la, ku ñuy liggéeyal la, ndax liggéeyal ko ak topp ko ak di ko diglu loola mooy li ëpp solo ci kaw suuf. Ba mu demee ba ci biir, dangaa dégg mu wax wax ju réyam joojee mu waxoon ne alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal, luy dal ko ànd ak Serigne Touba ëllëg na ma dal. Képp ku gis ki ma gis jóg dem di seeti leneen, na dem ma dem ba ma fi, kii rek a dal sama xel. Dem ba yàgg muy wax ne nag saa dund moo ma ci doy, sul dëdd moo ma ci doy, bisub lijjanti ba Touba rek a dal suñu xel. Kon loola wax la joo xam ne ju kawe la, ki ko doon wax di koo xam ne ku dañu réer la, ku kawe la woon la ci digganteem ak borom. Waaye ñam sëñ bi ba nga xamante ni sëñ bi mooy loo xam ne boo ko loo mën a ñam, boo ñamee Sëñ Tuubaa da nga koy yàbbi te xam ne sëriñ bi moo dàq lépp lu nit di ñam, lépp lu nit di xam itam, xam Sëñ Tuubaa mooy la ci gën. Loolu di lu mat a bàyyi xel. Kon mbokk yi, moo tax seen si télévision Nourou Darayni Khidma noonu la fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan yoo xamante ne du génn développement bi ma def, introduction bi ma def, mooy maanaam jëmale lépp ci waxtaane ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ak ni mu amee solo. Moo waral ñu def mu xaddam boobu ngir ñu mën a xam ne daara ji daal moom di Nourou Darayni Khidma fa mu jëmale yitteem yépp mooy ci mulaaxasa boobu ma def, muy jëmale ak yëngoom akuk dalam lépp ci waxtaane Serigne Touba Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Te loolu nag daanaka mooy manees naa wax ne mooy li ñu fi indi jëfanu fi, ndax li maroon na jëf sëñ Bamba jëf na lépp, wax na lépp, dem na fépp itam. Kon ñun li ñu dese rek mooy topp ci mbooram, lépp luñ ci mën a xamle, lépp luñ ci mën a yaatal ba mu gën a yaatu, ñu doxale ko noonu. Ci loolu mooy tànk yi Nourou Darayni Khidma nekk. Ñu fas ci yéene ànd ak yéen nag insha allahu taala. Ngeen bàyyi ci xel bu baax ci Nourou Darayni, mel ni ku mel ni seenub dongo Cheikh Isbu mi dana ci ànd ak yéen, ànd ko itam ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci biir, di ay boroomi xam-xam nag yoo xam ne insha allahu rabbi li des ci suñu kanam topp leen ñu, daañu ci ñëw ak yéen ci ay jataay yoo xamante ne wàccaayu koor lay doon, ak ay jataay yoo xamante ne day jëm ci biir koor gi, naka la ñu war a waajale koor gi. Waaye bu ñu déggee ci koor gi, nit jullit bi nga xam ne tàbbi na ci biir weeru shahru ramadan mubarak, naka la war a mën a doxale, naka la war a mën a dunde, yooyu yëpp insha allahu rabbi. Ñi abonné gul nañ abonné, ñi abonné ba pare ñu partagé itam ngir ñu gën a mën a abonné, ndax lépp dina jàll ci mboolem plateforme yëpp, waaye rawatina YouTube bi nga xam ne mbokk taalibe yi moom lañ gën a safoo di ko topp. Kon foofu la ñuy taxawali insha allah, di leen jox ndaje insha allah jotaay ci kanam ak seen mbokkum taalibe Cheikh Isbu Thiam ci Nourou Darayni Khidma, macha allah.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.